Now, here's the thing. When I posted and said, "Who do you guys want?" Every time you say Jizzle, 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 Jizzle. Now, here's the story. Few months ago, dama call Jizzle. That was when his album dropped. Then di nga xam ne this is way back. It was like 3, 4 months ago. And I said, "Hello." When I call your artist, because man dama nekk nit koo xam ne I like the mutual respect between me and people. So I was like, "Jizzle, nanga?" Mu ne maa ngi cool. I was like, "Okay, congratulations to your album and your song that just dropped." Xam nga mënoon naa koo call wax suma soxla de toppatoo suma soxla. And he was like, "Oh, is it? The album is nice and all of that." I was like, "Yeah, it is. I haven't, to be honest, I haven't listened to the whole album, but I've listened to the first song that you dropped. Like, I've listened to one of them." Mu ne ma, "Oh yeah." I'm like, "Congrats, push harder. If you push, you will get there." Because literally none of them is there yet. Ne leen waxante dëgga. Ne leen waxante dëgga. Gis nga, man wax naa leen ne man su waxtu wax jotee, I don't care whose feelings are hurt, because you need to hear it the way it is. Pour ngeen need pour toog ngeen defar seen boppa. Gis nga artistes yi, suñ man suñ defee artistes yi dama dee génn ma wax, artistes suñ defee damaa génn ma wax pour yéen ngeen xam ne li ngeen a def is not right. And I congratulated him and I said, "You know what? Your fans are asking for you to come to the hot seat." And he was like, "Okay, give me until tomorrow, I think 7 o'clock. I will basically call you back and I'll get back to you." Okay. Now I was like, "Cool. I don't like pushing." So the next day, I literally called again and I said, "Well, I am still waiting for you to confirm." And he said, okay, he did say like 24 hours. Let me give him 24 hours. Okay, fine. 24 hours was given. So here's the thing. After that, he never responded. He never got back to me. And I called and called and called and called. He never picked. And then I sent a voice message. He never responded to the voice message. Ok, Singate Rice, duma bàyyi ma fen. Moo tax gis nga man su ma génnee di wax, su ma waxee rek xamal ne boromam moo ko def. I contacted Singate and said, "Well, you know what? Singate, people are asking for Jizzle on my platform. And I feel like ne, okay, yow ak Jizzle yéen a ngi am, what's it called again? You've got a connection, but the two of you." So I was like, "You know what? I need him on my platform." And I said, "Please arrange a date for him pour mu ñëw suma platform because you guys are close." And Singate was like, "Yeah, no problem. Mom, he can do that for me." Because Singate suma waay. And he said, because xam naa ne ñoom ñaar, they've got a close relationship because I've seen them work together. So then Singate mu ne ma, "Yeah, cool." Now Singate said to me, "Give him a date and then he will come." So when Singate said this, ma jox ko a date. Part of give, sorry guys, just give me a minute. Okay, yeah. Then Singate was like, "Okay, he will come, this and this." I was like, "Yeah. Okay," out of respect again, ma ne, "Ah, Singate kii waaye Jizzle la rek." And I went back to Jizzle and I dropped a voice message and I said, "Well, you know what? I just spoke to you, Singate, pour nga ñëw si show bi. And Singate gave me his word ne he will try his best, literally, for you to come to the show." And then basically, I dropped, gis nga, out of respect again, because Singate laa waxal, ma demaat ne ko wax naa Singate pour nga ñëw si show bi, du gën a fële Samati Njaay. No, wait. I called him twice again. He didn't pick. So I dropped a voice message and said, "You know what? Out of all respect, I've spoken to Singate and jox na ma bés ne ma jox na ma ne, oh, go ahead and give him a date. He will come. I will make him come." So ma ne ko, "Just to let you know, I've given Singate a date pour yow nga ñëw si hot seat bi." Then ma bàyyil ko voice message. This was about 2 months ago. Okay, now here's the thing. He never responded. He never returned the call. And he is the only artist Gambia yëpp bam daj. Billahi wallahi taala, ST laa la wax, ST. Dama ko call rap. Kanu duma bàyyi ma fen, dama call ST mu pick. Ma wax ko lu ma koo doyee. Mu ne ma, "I am not the right person to speak to about this because I have a manager." Mu jox ma number manager am ne ma demal suma manager. Gis nga nit danga koo jox cër. Moo tax ma ne leen ne ku ma fi oo turam xamal ne yaa ko def, because I'm calling names. Dama leen a wax, pareenguma si Gambian artist yi. I am calling names because dama toogoon pour xaar pour def live bi. And before ma ñëw fii sax, wax naa i ñaasi, ma ne ko yow mi nga xam ne yaa nekk man suma artist, ma di la manage. Any day you do rubbish, And blast my artist, dangaa tiit. You will think ne dangaa fa ne nekkuma di liggéey yow, because you guys need to know what you're doing. Ma ne ma dangaa caaxaan. Ma ne ko do it. So I called this guy and gave him a date because I gave Singate a date, and the guy never responded. I see him on the internet, he posts, he does all of this. I just went quiet, ma noppi, because xam nga li xew? Gis nga artistes yi dañ dee foog ne ñoom soxluñ media bi. Gis nga artistes yi, nekku ñoom de, ñoom ñëpp de. Gis nga some of them dañ dee foog ne egga nañ level boo xam ne they don't need the media. Some of them egga nañ, dañ foog ne egga nañ level boo xam ne they don't need interviews. Some of them egga nañ level boo xam ne they feel like ne yow mi maa seetaan, they don't need you anymore to support them. Because let me tell you, they're not doing it to me, they're doing it to you. It's not me. Gis nga man laa la wax de, man am naa leneen lu ma tal lu dul artiste bu ñëw toog suma platform, because you come to my platform, I still do my shows. I told you guys, I'm a vlogger, I'm a content creator. Man laa la wax de, I'm an activist, I'm a talk show host. So I've got talents blended. Su ma bindee, dang dee foog ne binda laa gën a mun wax. Su ma waxee, nga foog ne wax laa gën a mun binda. Su ma defee videos di ko edit, nga foog ne editing laa gën a mun, because Yàlla jox na ma multiple talents. And you Gambians have someone who is in love with Gambia, who's got multiple talents, who's got a platform, who's ready to give you support. But you guys are so blinded to see the truth. Why are you lot like this? So some of them, they feel ne ñoom needatuñ platform pour dem toog. Ñoom dañ feel ne ñoom needatuñ promotion. Ñoom dañ feel ne needatuñ pour sit down and have a chit chat. Ñoom, gis nga, every time I bring an artist on the hot seat, you guys, one of you would call me or send a message and say, "Aji, thank you. You make me know my artist more," because I go dig deeper to give you a bundle boo xam ne kenn nekkul di leen ko jox si media bi. Know your artist. Xam leen seen artist yi, loolu laa leen dee jox.
Alright guys, pour cut ko mu short rek, this is what you needed to hear about Jizzle bu ko Sai approach Aji's Corner and naka la respondé back. And he got his own reasons. I don't know personally, but this ego bu suñ artistes yi amee, like most of them, comme Aji lu mu ko waxee, dañ dee foog ne comme like they don't need the media, wala they àgga to certain level boo xam ne mooy loolu, bugg na dem toog ak kenn ak kenn pour interview wala stuff like that, wala ñun ñoo soxla gaay si boppam di leen dee request always. Nekkut loolu, seen fans yi ñoo dee request pour yéen ngeen ñëw toog ñu waxtaan ak yéen. But most of you out there, da ngeen ne foog ne comme like, waaw, léegi man dama am hype bi, I don't need to tell anybody, oh, dama war a toog ak any media outlet pour ma mun a waxtaan. This is not right. Ale waxante dëgg bi rek, you know, this is really not right. For example, a vlogger or a blogger mu soxla la si plateforme am bi pour an interview, nekkut moom moo jóg rek pour def loolu. Fans yi, yow sa own fans yi, yow the artist itself, ñooñu ñoo nekk di request yow pour nga appear si plateforme bi because they wanna know more. And the way vlogger bi di interview moo neex gaay, so they would like you to sit in that platform ngeen waxtaan. And suñ la approché, su dee da nga busy, with all due respect, mun ngaa wax ne ok, dama busy. Waaye ignorance boobu noonu is really not nice and it's a form of disrespect, you know, from Jizzle. Lii coolut, lii coolut. At least nga wax ne comme like, ok, dama busy wala maa si ay waar, waaye doo ignore di jaay comme xam nga naka sudut noonu, fekka woo dara nekk foofu. Ñu call la several times, doo pick. At least su fekkee tamit bëgguloo ñëw si plateforme bi, nga ne alright, I'm sorry de, but duma mun a ñëw seen plateforme bi, wala nga direct guys sa manager bi comme ST nu mu ko dee defee. What is easier than that? Media bi ñoo dee gën a expose seen stuff. Yéen soo demee to a certain level ak muy anybody, any artist ko xam ne yaa ngay def lii laa nekk di wax de. Look how ST ka moo gën a big si Gambia bi fii. ST dafa over humble, over humble to that extent.
Xale yu ndaw yi sax, soo ko approché sax, he will show you love. But in this case here, soo leen seetaatee ba seetaat mbir mi, this is not nice. Aji's Corner plateforme la boo xam ne tamit dafa oo artistes yi, waxtaan ak gaay, interview gaay according to seen fans yi suñ gën a bëgg a xam, and daf ko dee def live. So defe naa ne suñ naree oo artiste pour mu ñëw ak muy doon any other artist, why the ego? Lu tax nga use ego boobu noonu wala di jaay ne comme like yaa gën a busy àdduna bi yëpp, fekk yow ku la war a interview sax, sa fans yi ñoo request loolu yëpp. Su desoon si moom rek, amul time boobu noonu sax comme like pour lifin. According to moom sax, wax na ko, namut loolu sax, namut ko, because she has a lot to do already, you see. So ale waxate dëgg rek, yeneen suñu artistes yi di am benn ego boo xam ne it's not nice at all. Dañuy foog ne àgg nañ certain level boo xam ne mooy loolu daal. Fii daal, xoolal, man talaatuma ñii, man soxluma ñii, ñii ñoo ma soxla. Ku la wax loolu? Who told you this? Sa fans yi ñoo la soxla. We are just merely mediators. Dina oo ñu interview leen, seen fans yi, they listen and watch, ñu gën a mun a xam more about you, because kenn su la interview tee, xanaa da nga dem toog, nga ne nga dem toog sa plateforme, nga ne man nii, man nii, man nii. Kan nga foog ne mooy def loolu fii? Loolu laa bëgg a xam. So lan mooy seen xelaat si situation yu Jizzle bii nii fii? Loolu laa bëgg ngeen wax ma. And da ngeen war a déglu ak xel de, nekkul xool. Alright, fans yi out there laa nekk di waxal. Lan mooy seen xalaat si situation bi? I will see you in the comment section. Peace.